Conférence thème coronavirus ci sunu réew ak fii mbas mi toll tey ci Sénégal, bés bu nekk benn, ñaar ba ñett jàpp ñeenti bakkan rot ci mbas mi. Ba tey ji bu ñu la waxoon turu kilifa yi mbas mi yóbbu, muy ci diine ak ci aada, loxo dar gémmiñ. Bu ñu demee ba sëriñ di daw taalibeem, taalibe di daw sëriñam, baay di daw doom, doom di daw baayam, njiitu réew mi daw làqu ji fu kenn xamul, ñu mel ni ñu nekk ci bésu pénc, ku ne daw sa morom, ku ko jàppee ni ay léeb la, daa tàbbeegul sa kër ba yóbbu sa maam, tëral sa baay, loofal sa njaboot. Wax ji mënu la neex, maa ngi ciy jéggulu, waaye ku xamul buur saay na, ñu ne la buur dee na. Ak lu ci mën a laxasu ci wàllu politique, terewul wopp si moom mi ngi fi ne faax, teg ci nag jàpp fi lees lool, ndax suñu dundin moo koy dundal te dara lañ ci soppiwul. Mbër la muy sekki moom jàngoro ji. Ponkali fi doon ngand ngandulu yépp, muy Amérique, Angleterre, France, Espagne ak Italie, ci xef ak xippi ñoom ñëpp la yóbbu ardo. Xoolal ba ko fi Boris Johnson, numéro 10 bu Londres, premier ministre songe mbot la ko tëgg. Ba mu ca jógee, la mu njëkk a wax mooy ne Covid 19 du morom, du morom moom romb nañu ko. Ku xool la mu def fee njool màkk tëdd, ñu tëj lépp. Nga xool la mu def fee njool Mbàkke tëdd ca Touba, la mu def fële njool faama tëdd ca septième gare. Man mi yaroo Tiwaawan, jànge Seyam Ababacar Sy, daan jóge Cànd aw kuli ngijaan bëtt commercial, jaar ndut, yegg Kër Maas. Ku ma ni woon bés dina dikk aljuma jot doo fa dégg naaziril xaq bil xaq, ma weddi ko. Ku dégg ni président de la République waxee, nga xam ni jot na nag ku ne doon sa magum bopp, doon sa docteuru bopp, bañ a yaakaar benn yoon ci ñii ñu dénk paj mi di ministère de la Santé. Ku dégg la leen Serigne Babacar Sy Mansour wax, nga xam ni lajj nañu bu yàgg ci xeex bi. Te lajj moom mënula weesu ñu toll ci digg xeex bi, ay fajkat di ay médecin doctorant liggéey ba dee te seen dara matul, ñuy laaj seeni payoor, yegg ci bay xiifal, grève de la faim, te kenn fayu leen, te xaalis bi ne gàññ ci seeni poos ñoom. Dara leeruma ci nag, waaye li may dégg fépp mooy ne xaalis baa ngi ñuy pasar pasare ak seeni xarit di waajal seeni facture ya ñu koy firndeele. Waaye nag ba ñu yegg ca, li ma mënula dégg daal mooy takkal sa masque te joxewoo ay masque, raxasul ndox amul te joxewoo ab saabu bu doy, toogal sa kër te joxewoo dund, fooye askan wi lay gën a nuru. Wax ji mooy lii président de la République wax: nañu dëkkaale ak jàngoro ji, góorgóorlu bi mën a jóg daani dooleem, mën a dundal njabootam bala fee xiifa rey kenn, ndax genn wàllu kasara moo gën kasara. Wasalaam, ba beneen conférence.